Yeah, gars yi, Dele Ali Kira Bala from Baol side. Maa ngi fii tey si interview Man Mes Vidéo. Xam nga, ñu war a wax ci culture générale hip hop ak yëpp yu nekk si biir quoi, waaw.
Première question. Waa Express ñaata lañ te tur artistes yi ci nekk quoi, nga wax ma ko tamit. Waaw, mën nga ko bind.
Damay question bi.
Da nga wax nombre d'artistes yi fa nekk.
Nombre d'artistes ak.
Ak tur ku ci nekk seen tur, waaw. Deux artistes ñoo nekk Express. Jaman Selmine. Ok. Nga ne deux artistes ñoo fa nekk.
Yeah.
Est-ce que mën nga ñu wax un peu waaw naka la fa demee? Ay jamono trois la ñu woon.
Waaw, trois la ñu woon bi ñuy débuté, mais mën nañ ne depuis mois yi ñu génn gis nañ benn sortie, xam nga, muy Bra. Mën naa ne moo magoon si gars yi quoi, mais tamit ñun xamuñu lan mooy cause bi quoi, lu tax mu génn si crew bi. Mais pour le moment deux moo fa des, muy Jaamaan ak Selmine.
Express ak jamono bi ma wax ak yow nii, ça existe ba léegi wala dañoo tas?
Mi ngi existé ba léegi. D'ailleurs sax war nañ def benn waaw, war nañ def benn concert.
Premier album Nit Doff Killer naka la tudd? Voilà, aca bind. Je pense RDDR. Léegi jox ko big bi, jox ko kii nu mu tuddati son bi.
Waaw, je pense ragal du jéggi raay quoi, mais nag je pense laa wax, parce que mën naa ne Nit Doff ay projet am yi nga xam ne moom la njëkk a génne, gëwuma ne dinaa ko xam quoi, parce que boobu fekkul may dund hip hop carrément, mais moom laa gën a jàpp si albumam daal, waaw. Benn bi, d'accord. Yeah.
Premier projet genre fekk na ko mu ngi Europe quoi.
Ok, jàpp nañ ko.
Voilà, les RDDR, je pense mooy troisième ou deuxième.
Ok, yeah, jaajëf.
Donc faussé nga benn, trouvé nga benn, trois questions moo la dese. Am na benn label bu nekk Thiès. Seen initial, dama lay jox initial lu label bi, X la commencé quoi, XX. Léegi ban label la? Jàppale naa la de, aje wane ko. Ok, Xat Xool Records.
Waaw, je pense que ni Xaat Xool bokk na si label yi gën a siiw Thiès. En plus am na ay artistes yu fa nekk yoo xam ne ni kenn dootu leen présenté si hip hop bi daal. Comme tey su ma la joxee exemple, benn Karbala bu fa nekk di fa joobee. En plus am na ki nga xam ne moo leen liggéeyal muy boss bi, dañuy déggante naa sama grand la, mooy loolu, waaw, jaajëf.
Les questions ma lay posé: am na benn boutique boo xam ne day jaay ay marque yëre hip hop Galsen kese, mu ngi Dakar. Benn ancien rappeur moo koy gérer quoi. Ma jàppale la, rappeur boobu mu ngi yoon ci groupe bu ñuy wax Yatfu. Waaw, mooy je sais pas nag di nga xam boutique bi nan la tudd. Boutique bi mu ngi jëppal te siiw na quoi, ñu bëri xam nañ ko. Waaw, su dee xamoo ko tamit da ngay naan xaw ma ko, da ngay bind je sais pas, je sais pas. Donc muy Galsen Shop la tudd. Galsen Shop siiw na quoi. Kii moo koy gérer, grand boobu noonu te mu def lox yi. Je crois temps yi tuxu nañ sax, ñu ngi ci côté booy dem cité bi noonu. Mais siiw na quoi, ñu bëri xam nañ ko foofu. Boo bëggee am ay marque hip hop Galsen, moom moo koy jaay quoi. Ok, donc ñu dem ci last question. Trouvé nga deux, raté nga deux. De last one bi ma xool bu xaw, waaw, bu xaw simple nii, xaaral ma xool. Bon, dernier Galsen Hip Hop Award bi, fan lañ ko organisé woon? Loolu moom yomb na. Ban salle lay gars yi jëloon quoi? Aca wane ko. Ay waaye sarax si këpp na saa perte nga. Grand Théâtre la woon tamit. Ci kii la côté musée bi sax la ñuy jël. Dernière édition, ñaari mujj yi yëpp ci côté kii bi lañ koy def, Grand Théâtre bi. Sorano genre 2 ans ci ginnaaw la woon. Voilà, donc trouvé nga deux, faussé nga trois. Waaw, mën nañ la comprendre tamit parce que waaw, mooy loolu, yow Bawol nga nekk. Voilà, léegi ñu dem ci deuxième partie bi ah.
Waaw, Dele Ali, je pense que ni benn joueur la buy football Tottenham, di d'origine anglais. Bi may jël tur boobu noonu, boobu dafa fekkoon temps yi may football quoi, temps yi dooguma si rap, may football. Après ma jël tur boobu noonu, Man carrément Ali laa tudd, Ali Diop. Léegi ma jëloon tur boobu noonu, xam nga, di ci football, affaire yi dem quoi, law nag, xam nga, chaque jour Dele, Dele, Dele. Yàlla def ma dem ba dugg si hip hop. Après bi ma si duggee, si laa dem ba mu yàgg, ma ne pourquoi pas ma maintenir tur boobu, bañ ko changer, comme gars yi xam nañ ba pare.
Sa réseau yëpp Dele Ali nga ci?
Dele moo si nekk quoi, Dele Ali officiel.
Gars du ñuy réer quoi, bu ñu lay recherché pour xool ses sons, ñu gis footballeur bi te duñ la bañ.
Non, waaw, bu njëkk bi ñuy soo commencé moom, gars yi ñu ngi doon kii quoi, mais léegi changement am na parce que audience baa ngi commencé dugg si ndànk-ndànk. En plus Ali yi ni ñu koy bindee bokkul quoi, Baly la. Waaw.
Voilà, léegi Dele Ali, kañ la commencé rap ak waaw ba léegi nii loolu la jot a def quoi, ci projet?
Waaw, maa ngi commencé rap en fin 2019 laa commencé rap. Def naa benn projet boo xam ne quinzaine la woon, mu tuddoon Jaxal quoi. Ñu ngi ko génne woon depuis daaw. Affaire bi mën naa ne bi mu génnee am na fu mu yóbboon, malgré su fekkee tamit bariwul, mais am na fu mu yóbboon quoi, am na lu mu jot a may. Te bi ko gars yi getee tamit xam nañ ne am na lu newoon si biir projet boobu daal, voilà. Waaw, Touba laa dëkk, mais Bawol laay représente quoi, Bawol laay teewal, mooy loolu.
Man Touba ci man foofu amul rap quoi, pour man Touba xam nga màggal gi.
Waaw.
Diine gi, affaire yooyu quoi.
Waaw, dëgg la, parce que dëkk bu sell la, mais booy yi ngi foofu noonu ñi ngi def rap, malgré defee ko si biir dëkk bi, mais ñu ngi koy defee Mbàkke quoi ak Diourbel, parce que foofu accepté nañ ko foofu quoi, voilà.
Donc yow, à part rap bi, lan ngay def? Da ngay jàng wala?
Waaw, damay jàng, waaw. Waaw, nouveau bachelier. Waaw, am naa sama bac. Non, daaw, étudiant en première année, waaw.
Ok, yan difficulté ngay jànkonteel ci?
Waaw, mën naa ne comme rappeur boo xam ne da ngay nekk di jàng ba ko boole rap quoi, parce que sa waa famille aussi duñ si d'accord. Buñ gisee seen doom ñu dugal ko école muy jàng, mu xëy un bon jour ne day def musique, loolu tam da leen jaaxal quoi. Du ñàkk ñu lay tere, xam nga, di la teg yenn pression yi, mais pour man lépp solo mooy passion bi quoi. Affaire bi soo bëggee rek, lu ñu la tere tere mën nga see génn quoi. Man foofu laa ko teg.
Ok, ñan ñoo la inspiré pour nga nekk rappeur? Ñan nga doon déglu ñu jox la envie nga nekk rappeur?
Waaw, man nag je pense que ni rappeur bi ma gën a inspiré Dip la. Dip Doundou Guiss mooy rappeur bi ma gën a depuis le début. Mën naa ne mooy rappeur bi nga xam ne depuis jamonoy 15 ans laa ko doon déglu. Boobu maa ngi nekk CEM di def ay sixième yooyu noonu quoi. Bés ni ki tey ba loo ñeme ñàkk, waaw.
Yow, ban façon rap ngay def? Fan nga gën a nekk à l'aise ci rap bi quoi?
Waaw, pour man nag rap bi moom si façon rap yëpp laay demee quoi. Mën naa def trap, mën naa def drill, mën naa def boom bap, genre bi yëpp dama si rap, parce que li may wax rek mooy que artiste warta tëj boppam, war a def lu mu feel rek si biti mu def ko quoi, parce que loolu mooy tax ngay évoluer en chaque année, waaw.
Soo sañoon tey jii, ban artiste nga bëgg collaborer quoi, nga xam ne yow fii nga lu muy def, nga bëgg am son?
Dip laay wax, Dip Doundou Guiss quoi. Musuma ko gis te bëgg naa ko gis, en plus bëgg naa ñu def dara tamit quoi, parce que waaw, pourquoi pas, pourquoi pas, mais job rek. Waaw, ñi ngi job lu nice quoi. Pour man rap Galsen am na niveau bu ñu ko yóbbu pour le moment nii quoi, ba yeneen dëkk yi nekk, xam nga, fii sax dañuy xam ne Galsen booy yi fa nekk nii sant ñi ngi rap lu nice quoi. Wax dëgg fa Yàlla, gars yi moom ñu ngi koy def muy nice, waaw.
Ok, donc gis nañ tamit Bawol bi nga représenté noonu, am na beneen boy bu yëngal foofu. Est-ce que am ngeen link quoi, mooy Double M?
Yee, Double M, waaw, kooku sama joo la, sama joo la, sama gaañ la, mooy loolu.
Donc yéen représenté secteur boobu quoi.
Waaw, ñu ngi koy représenté ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ñan boy ñoo fa nekk di yëngal?
Waaw, je pense mën naa wax ay Lobes, ay Ghetto Bawol, mën naa wax ay Primo, El Bro, boo yu bari ñu ngi foofu noonu quoi di ko teewal, wax dëgg fa Yàlla.
Donc fii ak année bi di jeex, lan nga nar a teg quoi, lan nga xam ne waaw bëgg nga ko def quoi ci année bi, loo bëgg a prouver ci année bi?
Waaw, ñu ngi waaj ay affaire nag, ñu ngi waaj ay affaire, surtout projet bu lourd boo xam ne nii dañuy yóbbu foo xam ne tey bu ñu toogaatee dañuy xam ne am na niveau bu ñu yegg quoi. Ci loolu lañ nekk, malgré yombul, mais ñu ngi jéem a teg ay jéego daal. Waaw, maa ngi doon def son, am na si label bu ma newoon, ma génn naa fa, am na beneen label aussi bu may joobal pour le moment nii. Waaw, ñi ngi joob daal, ñi ngi joob, waaw.
Ces réseaux sociaux lan la? Ku la bëgg a topp, fan la war a dem?
Waaw, sama réseaux sociaux Dele Ali officiel la. Bu dee sama chaîne YouTube, Dele Ali Kiraba TV, mooy loolu, waaw.
Maa koy joxe lépp ci suuf vidéo bi.
Ok.
Dem cliquer ñu xool.
Ok.
Donc kan ngay nuyu, kan ngay remercier ñu tëj?
Waaw, damay remercier yow déjà, yow mat quoi, yow xam nga mi ñuy yombalal Xam nga, interview bi. En plus di remercier sama gars yi ma àndal fii, staff Kiraba Family yëpp. Xam nga, mooy loolu quoi. Xam nga, di aussi di remercier, xam nga, dëkk bi ma jugee muy Bawal. Te en plus am benn message bu am solo bu bëggoon jàllale quoi, muy ko Bawal dafa am rap. Te bu ma sañoon gars yi dem gëstu foofu quoi. Malgré booy ñu ngi fa di ko xësal, mais li leen xaw a sonal mooy que dañoo amul ñu leen jàppale, amul yenn structure yi quoi. Xam nga, tey booy yi da nga gis benn booy bu génne benn son, mais pour mu play ko ci concert mën naa toog 2 ans soo ko mën a play, parce que concert yi bariwu fa, grand yi fa nekk aussi jàppale wuñ booy yi, dañu leen di sàkketoo rek, voilà. Te bu ma sañoon tamit gars yi, DJ yi nga xam ne ñoo nekk fii nii biir Dakar, xam ne ñu ngi leen di dégg, ñu ñëw gëstu booy yooyu, jàppale leen, parce que booy yi am talent lañ. Booy yi ne fii dàquñu leen rap, mais li seen problème mooy dañoo mënta génn. Gis naa ne ku leen teg loxo dañuy dem quoi, mooy loolu.
Ok, donc di la remercier tamit, di la ñaanal.
Jaajëf.
Waaw, année bi nga prouvé, gars yi gën a découvrir li ngay def.
Jaajëf bro.
Te sa souhait bi nga bëgg waa Dip tamit. Ñëw na ci affaire bi.
Waaw.
Contacté ko, ngeen collaborer, ngeen def son, pourquoi pas, xam nga ngeen.
Yeah.
Donc waaw, teg may benn freestyle, dañuy dugg ci biir.
D'accord.
Nga ma benn freestyle en une minute.
Ok.
Ok, jaajëf.
Jaajëf.